Na waaye ci lii Waa ci lii la ñu xamee ay affaires yu garaaw yu ne yu ne yu ne yu ne.
Loolu la ñuy wax ay du yam si bopp borom.
Alors aujourd'hui, même su fekkente ni loi bi abrogé nañ ko, mën nañu sax def mandat pour le président Macky Sall ñëwaat, mais ki nga xamante ne mooy ndey mbi liggéey aujourd'hui di actuel premier ministre, lan lay risqué par rapport ak loolu?
Est-ce que xam nga ne waa Pastef defuñu ndekete? Policiers ak gendarme yi génnoon di jàmmaarloog booy yi, gis nga ni ñu leen épargné te xoola fañ dali ña toogoon ci bureau climatisé yi teg seeni costume, fa lañ jëm tëb dali.
Mais policier ak gendarme, ordre rek la ñuy déglu tamit.
Ah, ordre.
Waaw, ordre la ñuy déglu.
Ah, amul benn ordre booy jot dóor bal te doo ko régler ci.
Policier ak gendarme ñooñu mënuñu leen a reprocher dara, ce sont les forces de défense et de sécurité.
Li ngay wax dama ne
Man tey jii nii kër gi mënuma fee def loo xam ne Daouda Thiam def loo ma ko.
Est-ce que mas ngaa gis ñu bind benn texte, maanaam bind note jox ko police ne leen ku génn dóoral bal mu dee?
Loolu gisuma ko, mais su ma nee la ordre, su ma nee la ordre, ordre la ñuy def.
Waaw, donc dama ne sa jikkoy waa Pastef yi ngay teg ci suuf.
Amul jukkoy waa Pastef. Yow mii yaay dëgg nangu ñu wax la, bu dee yow nangu woo dégg na xaw ma ci dara, mais policiers yi ak gendarme yi, waa Pastef mënuñu leen a topp dara parce que ñoom ay ordre lañ doon déglu. Abdou Nguer, nekkal nit doo dof.
Ñoom or kon yow su ma la déggee mooy su ma la déggee même ñoom tey bu demoon ba laal ne am na kuñ ci dóor bal mu dee, ñoom duñ leen topp.
Doo dof. Déggoo li ma la wax de, déggoo li ma la wax de.
Amina, demal jàngiwaat.
Force de yow mi yaay dem jàngi.
Ah, man moom jànguma.
Yow toute façon jàngoo, moo tax sax waruma wax ak yow parce que jàngoo.
Waaw, moo kon bañal ma lay corriger, bañal ma lay corriger.
Parce que jàngoo. Déggoo li ma la wax de, kenn mënu leen a topp. Les forces de défense et de sécurité, Abdou Nguer, xoola ba lëz ba lëz, kenn mënu leen a topp. Waxal ci leneen.
Sama doom ji tey lu ko waaye wax danga koo tooñ, dañuy waajal xel, lu ko waaye wax da koo tooñ fi mu ne ngeer yow
Xam nga daa xamut,
Non mais ba lëz kenn mënu leen a topp.
baal jàmbur.
xam nga daa xamut.
Waaw, mais Serigne tamit dimbali ma.
Man kenn
Bassirou Gueye mi gaañu woon université Cheikh Anta Diop, booy gaañu yëpp xam nañ ne leen rey te gendarme yooyu kenn topp leen.
li muy ma ne man li muy wax waxuma ko de, du dëgg.
Parce que mooy li nga wax, dañoo jot ay ordre.
Thiendella Fall en l'an 2000, mort de Balla Gaye, Thiendella lañ pini woon.
Waaw.
Gis nga, da ngeen dem jàngiwaat. Amul benn ordre bu la autorité di jox ne la demal rey nit.
Moom est-ce que génnul sax?
Amul. Génn na ba amaat beneen problème fi amaatoon Mbàkke ak Ibrahima Samb.
Mën nga maa may ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Non, non, bàyyil bu ma paree nga jël.
Waa damay buruxlu tuuti rek, yàggul, parce que moom dane waa Pastef dañoo jéggi les policiers et les gendarmes, attaqué ñi nga xam ne ñoom ñoo leen supérieur.
Wax ñëw boroxlu. Waaw, waaw,
Mais c'est une chose normale. Xanaa nag man tey nag, wuy ma, wuy ma, man tey yow imagine tey ñu génn fii, benn gendarme di la malmené comme la dernière fois li ñu def baat biir mairie bi, dajji portam, dugg ak force.
c'est politique la.
Man du ma wax policier yooyu de, ñi yónni policier bi laay wax,
Non, dajji nga wax.
Voilà, ñoom ordre ordre lañ jot.
Parce que ñoo ñoom dañ
parce que ordre lañ jot.
Déedéet, dañ ne ordre dajji,
leen koo sant.
Loolu laa lay wax nii,
Dañ leen
reyloo wuñ leen de.
loolu laa lay wax, mais yow comme
ne dañ leen ne dañ leen ne
Non, non, waxoo
doo déglu nag damaa
dañ leen ne qu'importe fu ngeen di jaar, mais conférence de presse bu mu am.
lool de, ma newuma ci yooyu.
bu mu am.
Waa léegi ne ma
Effectivement.
D'accord, demal.
ne li may wax, xoolal fa mu jël wax ji di ko changé.
Doo ma dugal de, doo ma dugal de,
Man sama wax kenn du ko changé.
Waa d'accord, waa léegi
Sama wax kenn du ko changé.
maa yow a yam.
léegi baal ko mu waa baal ko mu yeggalee. Non, yabu leen, demal, yabu leen nag.
Samay wax kenn du ko changé. Xaaral ma wax ko man ci miir bi la jëm.
Amina jàng nga ayca demal.
Bu jàngee nag te jëfewul lim jàng moom, kon maa ko tane.
Nga bàyyi jàmbur, demal.
Xaaral ma ñëw, dama ne dañ leen a wax dem leen interdit conférence de presse bi tout cool. Bis bu fa dara am, dara am amoon ba bal tàkk fa, ka ko taal mooy responsable bi. Kenn tàlloowu ko bal.
Man ordre ordre rey nit tamit,
Xaaral ma ko rek, dama koy wax benn benn parce que ñii il est temps xaw ma daaw de mille la, xaw ma kii ubbiwaat école am bi, dajalewaat gone yu yóbbu leen fa, xaw ma kan la ci ñooñu.
est-ce que nit mën na ko jot? Daado daado min jàng comme ñëpp nga naan.
Déedéet, seen école ba journaliste ba xaw ma nu mu tudd sesti, xaw ma dañ ko war a ubbiwaat rek, dajalewaat ñi jotoon a génn, parce que nag nee nañ sëriñ bi mat na bàyyi ci kër gi ndax ñu matul taalibe dellu ci daara ji.
Bàyyil jàmbur, géral sa kii.
Waxuma ak moom, bàyyi rek, comme day gat sa gat sa man doo ci génn.
Non, géral.
Dama ne policier bi dañ ne la demal ci mbedd bi, désordre bee fa am nga indiwaat ordre, foofu lañ yam ak yow. Te ñoom waa Pastef ñoo naan am na, gis nañ ay policiers yu dóor bal, ñoo ko wax de. Ñoom ñoo koy wax chaque jour naan gis nañ waaw policier bu dóor bal, gis nañ policier bu torturé nit. Ñoom ñoo ko doon wax, gis nañ policier bu jàpp nit teg ko ci kanam ñi sànni xeer, te ba mu ko tegee ci kanam kenn sànniwul xeer. Policier yi bi ñu jëlee booy bi daf ko boucler, kenn sànniwul xeer, parce que booy xam nañ ne bu ñu sànnee xeer ci waaji lay dal. Policier bi moyen de défense boobu la am pour bañ a faat booy yi ci kanam, pour mën leen ñu yam yëf yi dal. Léegi loolu ñoom ñëpp yooyu xew yëpp teg nañ ko de. Léegi ña nga dali ca politicien ja, moo tax man la ñuy dofuñu, ay ragal yuy nappaate lañ. Kaa yi boo koy réglé xam nga fa ngay viser, xam nga fa nga jëm, mais da nga koo njuuy mbas jàdd ne ginnaaw ne daara xaaral politicien comme ñoom ñooy ñaaw bàjjen, bàyyil ma dem ci ñoom. Dañuy taylu mbedd bi policier yee fi nekkoon, gendarme yi ak booy yi ñoo ne woon ci mbedd bi jàmmaarloo. Ah, yéenay wax nervi, ñan ngeen wax nervi? Nervi mooy ñi doon taal Auchan yi ñooy nervi yi, ñi doon taal Total yi ñooy nervi yi, ñi doon violer xale yu jigéen ñi ñooy nervi yi. Nervi yi Waa Pastef lañ àndaloon di taal dëkk bi. Ñooñu ay nervi. Dof dof lu gi la ñuy baax. Auchan yi ñi ko doon taal, xam nga ne du ay policier. Total yi ñi ko doon taal du ay policier. Nañ waxante dëgg rek. Biis yi ñu ko doon taal du ay policier. TER bi ñu ko doon taal du ay policier. BRT bi ñu ko doon yàq du ay policier. Léegi ñooñu ñëpp, Ousmane Diagne sax tudd leen démb. Non, li yabeel xaw man Sénégal lan lañ def Yàlla ñun, man xaw ma Yàlla lan lañ ko def ba mu jox ñu njiit yu mel nii. Maanaam lu ñu def Yàlla rek. C'est-à-dire am ñoo xam dañu investir ay millions, 50 jëm 100, ñu taal lépp. Dem taal nañ ba taal butéelu ji. Sénégal jeunesse bi mënuñoo am jàmm, dañoo taal ba taal alalu jirim, ay jirim nga xam ne Yàlla ni mu sévère ci alalu jirim, ñu taal ko. Jeunesse su Sénégal bi, bu ñu yaakaaree dinañ dundaat nii ci réew mi régime Pastef di am jàmm, dañuy nax seen bopp. Bay boo ñu lu bay boo lu ñu xam ñu teel koo def. Jàmm mënuñu koo am nii ci réew mi nii, parce que dañoo taal dëkk bi, yàq alali jàmbur, merloo ay nit, violer ay jigéen, torturer ay jigéen, sàcc alalu jàmbur, ay nit def costume toog ci plateau yi di leen défendre ci lu illégal, mooy yëfi wëyu. Nañ leen dindi loi amnistie bi, jàpp leen ñoom ñëpp, dugalaat ci kaso bi, enquête bi continuer, ñu cité responsable. Bu ñu paree doog a ñëw ci commanditaire yi. Mais acte yi ci la ñuy njëkkee, doog a dem ci commanditaire yi. Yow mi def acte bi, yaay lijjanti acte bi ba pare, ñu doog a dem ci ku la commandé yow. Te commanditaire nag mënul mag baraw Sonko, ndax moo ne génn leen, seen bakkan la wax de. Xam nga résistance la kii wax, résistance waxul bakkan. Te résistance ci problème privé amul, existé wul. Problème privé la, jigéen a la porter plainte, boo ci wootee résistance da ngaa yabaate. Loolu de résistance, loolu woote wallu la. Say mbokk nga woo, kaay leen dimbali ma, ne leen nag seen bakkan teg leen ko. Seen bakkan la wax de, xam mbir mi na leer, bakkan bi la wax ne ngeen teg ko, sama bakkan ak samay doom, ñu toog kër góor gi, cité kër góor gi. Yéen a jël seeni bakkan nag tay la ko. Ousmane Sonko dem na, naaw na, bakkan ya naaw na, perte ngeen. Du ngeen ci am Yàlla, du ngeen ci am yonent, te bu ngeen ci amul saa sax ay duma, ay duma lañ ciy jëlee. Parce que képp ku la woo ci lu dul Yàlla nga dem wuy ji ko ba sa bakkan wadd fa, ay duma nga ciy jëlee. Il faut ngeen def très attention ci biir bi. Amul benn policier buy jot ordre dem rey nit. Man gisuma benn policier bu rey nit. Dama ne Amina, 14 personnes yi njëkk a dem, neuf rapport autopsie yi njëkk a génn, arme blanche la. Xam naa ci kenn koo xam sax Auchan Kër Massar ba ka fa dee woon, hémorragie interne la am, bras de fer dañ ko dóor ci digg bopp. Kooku xanaa doo wax ne policier bee ko dóor bras de fer, te policier bi ñu ubbee Auchan bi def constat lañ ko fa fekk. Tay taylu gi Fatima nañ ko bàyyi. Li leen ay satataal wax nag, ay bu ngeen ko laalee, waaye neex naqari dañ koy laal. Gis nga ñun ñii sax dinañ def ay plainte yóbbu ko cour pénal international. Bu njëkkatiwul amnistie bi, dañ koy yëkkate par force, wala ñun def pétition, def ay plainte, gàddu ko fu sénégalais nekk, nga signé sa bos, dem déposé ko cour pénal international. Tribunal yi ci àdduna bi yépp, sénégalais yi ne ci diaspora bi yépp, fin d'année bi dinañ leen ci woo, ku ne nag def sa plainte, ku ne signé sa tur, def sa lépp, sa numéro, sa adresse, lépp, dem yóbbu ko, tas ko ci tribunaux yi, ñu kalaame ji waa Pastef yi li ñu doon def ci dëkk bi. Wasalaam.
Merci beaucoup Nguer. Man de damay sante Yàlla dara. Xam nga mooy Amina, mbir mi virewul ba ci l'armée bi,
Fu leen di tudd tay tay loo fi nekk rek.
virewul ba ci virewul ba ci l'armée bi génn ci mbedd mi.
Xanaa xamoo gisoo ba l'armée génnee nit ñi cocc lañ def.
Man tiitoon naa jamono yooyu
Yaa ngi fàttali ko vendredi bi ñu doon wax vendredi de tous les dangers.
naan char de combat yi lañ gis.
Te armée te ma nga damaa bëgg teere wala midi laa dem.
Ay waay, Yàlla xëpp na si ndox mu sedd kay.
Midi laa dem, mais ba ma gisee armée bi ak seen casque yi, seen kanam yi ak arme yu ñu yor, temps yooyu maa ngi Presse Afrique, ci laa woo lii sa ne ko lii
Amoo benn kayit guy wane ne journaliste nga ngay reporter, yaa am fit.
boobu te fekk boobu maa ngi def boobu fekk deuxième année laa doon def, deuxième année
Tay taylu
Pare goo dem di lii, yaa am fit.
génn gu ma sax.
da ngay dem fekk benn biir tribunal, benn agent, benn kii nga fa militaire, benn militaire doo ngay taxaw, keneen du jege. Nga xam ne tay tay lu lañ doon def.
Non, mais ñooñu nag ils sont du côté du peuple au fait. Voilà, ñooñu suñu ñëwoon aussi ils
Effectivement.
Waa Pastef dañ doon tay taylu, ci peuple bi la ñu nekk, du ma wuyu yi, wuyu yi ñoo doon taal réew mi.
allaient beaucoup plus. Ouais. Yàlla baax na, mais mais quoi qu'il puisse am rek, lu mën a am rek daal, Ousmane Diagne li mu wax moom dëggal ko moo jot, mooy déjà ñu attaqué loi bi, ñu attaqué am ne loi bi, ñu abrogé ko très rapidement.
Ah way tamit ay théâtre waay.
Bàyyi nga Abbas, yaa ngi ci Ousmane Diagne.
Alors ce qui s'est passé ci week-end bi, je pense vendredi la, Barthélémy Dias niñ ko def mairie Ndakaaru, vraiment man xam nga ñetti du bëree, nu ñuy wax ñaara mën kenn ci benn côté bi, te ñetti du bëree, waaye li ñuy wax ni ku ñëpp tifli nga tooy, te li ñëpp wax
Te ñett du bëri.
Effectivement.
ay dëgg. C'est que au fait mbir mi dafa dem ba nduru, parce que benn nit, man loolu moo ma jaaxal, benn conseiller moo dem kalaame préfet. Benn conseil boobu li mu wax préfet, préfet ne ko démissionnaire nga ci sa yow le fait que nga nekk conseil, pas maire, ah waaw, le fait que nga nekk conseil.
Conseiller municipal.